Waa Dakar Washington Kitchen ñoo ngi leen di nuyu. Tey nag ñu ngi leen indil benn jus bu bien, macha Allah, boo xamante ni vraiment li mu am ci njariñ ci sa yaram lu bare la. Ñu koy wax jus à base de céleri, ndax céleri moom ñu bare duñ koy sax faral di togg, te fekk dafa baax ci yaram nag. Donc pour defar jus céleri bi, dinañ soxla épinard, après soxla ay radis, soxla ananas frais bi, soxla benn takk céleri, jinjeer, benn concombre. Concombre bi nag, bu fekkee ne bio nga jënd, jarul nga koy xolli, mais bu fekkee ne du bio, il faut nga xolli der bi. Après yokk ci benn avocat, mais avocat bi moom c'est bu la neexee nga, c'est facultatif, bu la neexee nga bañ ko cee def. Boo raxasee seen ndugg ba pare nag, nga def yépp ci machine blend bi, daal di koy blend. Lii nag aloe vera la, dama ko fàtte sànq bu may limaale ingrédients yi. Donc moom danga koy xolli, jël gel bi nekk ci biir, moom ngay jiital ci machine bi. Su ko defee doo soxla sotti benn ndox ci kii, parce que jus bi, jus yi la ñu bëgg a extraire. Donc aloe vera bi ngay def, ngay fexe mu dem ci suuf wala nga njëkkee ko, soog cee teg légumes yi ci kaw. Après daal di koy blender, teg ci machine, daal di blender. Am na machine yoo xam ne dañuy ànd ak lu mel ne genre cour yooyu ngay bës nii, gis ngeen ko, di ko bës. Bu ko defee affaire yi di gën a pressé wu, nga xam ne day dimbali tamit machine bi. Gis ngeen ko noonu. Parfois nag li may defar day bare, donc damay jël xel li genn wàll bi ci benn bool, après tegaat machine bi, daal di ci yokk épinards yi, daal di blender ba mu mokk. Ñu ñëw nag daal di segg. Segg bi tam gis ngeen ko noonu. Bu la neexee nga jël affaire bi def ko ñaari xaaj, segg seggaat. Bu la neexee tam nga sotti yépp ci benn mbuus bu mag bi, mais nag il faut nga jël sa temps di ko bës ndànk-ndànk ba jus bi yépp deñ. Ni ngeen gisee ni boobu ba léegi defuma ci ndox, te bii amul benn ndox. Léegi nag nga yëkkati sa mbuus, takk ko ba mu dëgër ci kaw. Mbuus yi moom Amazon laa koy jëndee, ay mbuusu seggkaay la. Am na nag machine yu defar jus, mais machine yi dañoo cher, te mbuus mi li muy indi moo ëpp njariñ fuuf ko machine yi, parce que fibre bi ciy nekk noonu, mbuus mi da koy indiwaale, te bu dee machine bi day dindi presque fibre bi yépp. Gis nga, boo jëlee sa temps bës ko, après quelques minutes da ngay gis li des ci desit bi noonu day wow koŋ, te bu doon machine yi da ngay gis affaire dafay tooy ba tey. Gis nga nu mu woowee nii, fekk jus bi yëpp dañ na. Léegi nag xaama wan leen nag boo paree nan laay defee avocat bi. Damay jël yëpp sottiwaat ko ci blend bi, après nag daal di jël avocat bi nii def ko ci, après daal di koy blender ba mu affaire yëpp jaxasoo mokk, sa jus daal di pare. Mais su leen neexee moom ngeen cee bañ a def avocat bi. Jus baa ngi noonu pare na, nga daal di xelli. Bu dee siise siise yi bëgg suukar, bu leen neexee yokk ci seen lem wala yooyu, waane jaru ko de. Man moom nii rek laa koy naanee. Vraiment am na daal ay njariñ, surtout boo sonnee moom day dindi coono bi. Céleri moom kese sax dafa baax ci yaram, waxuma la ak concombre yeeg yeneen yi. Waraay seen jus ngi noonu, jàmm ak xéewal.